Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaaña amul baaga. Turbine yéen kaay naan man xanaa doo xool ma ne la weñ waa nga bañee ca mànjaxaan nga sànni nan xeer xupp nañu ne ñu dañ koy tëj ràpp, waaye loo ci manti dégg it sénégalais yi boo leen laajee moo ku ngeen bëgg dan naan lan des médias. Yéen kaay bi naan man classement bi génn na ci wàllu audience yi gën ci télévision ak rajo. Sen TV ak Zik FM nekk ci première place ba. Yéen kaay bi naan man làbbali fas taxuta fasa raw fasa nga ca kanam. Des médias pee la tàmm te masu caa jóg. Njoogu Siise naan man ci bile sondage ñi ngi xam le dee askan wi boo leen jëlee 100 boo jël 80 ya télévision la ñuy seetaan, waaye 100 boo jël 50 ya bés bu Yàlla sàkk ma ni la rajo la ñuy déglu, te la ca ëpp rajo Zik FM lay daal di déglu. Gannaaw Zik FM gaa yaa ngay déglu rajo RFM. Ci wàllu télévision moom Sen TV dafa ne coowu ca kaw. Gannaaw Sen TV ñu ne TFM la gaa yi di seetaan. Gannaaw TFM sunu yëf moom la askan wi di seetaan. Moom Zik FM ak Sen TV daal di xatar bi ba biir weex daal di teg ci suuf. Njoogu Cissé naan man moo ne day programme télévision yeeg rajo yi léegi mu soppeeku. Ñi ngi jub présidentielle 2024, deesul waxtaanee lenn lu dul politique ci rajo yeeg télé yi. Critique yéene kaay naan man booba Bougane Gueye Dany ma ca nekk ci politique ba ma nga naan bés bu ñu ko falee ci réew mi ñam leen ma 10 million naa ko génnee jox ko ñi nga xam ne ñooy liir yi doogu juddu, 1 million ma daal di koy jébbal képp kuy étudiant, ndax Sénégal ay richesse dongu la, ndax réew mi li fi nekk ci richesse day daanaka askan wi bu ñu ko séddoo woon ku ci nekk di nga xam ne Sénégal riche. Wala 2 minutes pour lire l'essentiel naan maan moom Bougane Gueye Dany ma ngay daal di taxaw nag fas yéene xeexal étudiant yi ci faat gin leen faat fekk ñu ngi dund, ñoom 903 000 étudiants yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi. Le Point Actu naan maan ma nga xëyee wàllu élection yi jëm ci parrainage, waaye tam démocratie bi nga xam ne salfaañe nañ ko ci réewum Sénégal. Direct News naan Bougane Gueye Dany nga naan bés bu ngeen ma falee Sénégal meññeenteef yi fi am di richesse am daañu ko séddoo, waaye tam njàng meeg njàngale mi ñëpp daañu ci tolloo dayoo daal di koy bokk. Ma nga naan politique gouvernement bi baaxul, santul Yàlla, faaw ñu soppi ko. Séddoo coono yi waaye tam séddoo am am yi wareef la. Code minier gi faaw ñu xoolaat ko. 100 boo jël ca la fay daal di bàyyeekoo 5 yi ñu jébbal ko collectivité territoriale ya mu bàyyeekoo. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan leen bachelier bu ne daañu xool say note ci noonu ñu sukkandiku ca jébbal la 1 million. Dooree ko 2025 bii 10 million dees na ko dencal liir wu juddu ci réewum Sénégal. Bés bu amee 15 at mu xool nees ko jëfandikoowee. Dooree ko 2 fan ci weeru avril 2024 sénégalais yi day mënees nañoo xool naataange, xool am am akub yokkute ndax mooy am ci réew mi. La Voix du Sud naan man jiital Gëm Sa Bopp benn bëgg-bëgg la am ci réew mi, mooy doon seen jaam yéen sénégalais yi, ngeen xupp muy dagg te du ci am benn xàjj ak seen. Le Mandat naan man en tout cas Mamadou Yatta Saay ma nga naan réewum Sénégal moom 2024 takk leen téere, politicien ci boppam moo dul jiitee ci réew mi. Xam nga gars yi nga xam ne dañoo ami entreprise juddoo ci réew mi, tekkee ci réew mi, jël ay employé def ci réew mi, nit ñi ne jàkk ne amal nañ njëriñ réew mi, ñooñu tey ñoo ngembu daal di fas yéene yootu réew mi. Te borom entreprise yi yootu réew mi naa leen xamal ne nañu bàyyi xel ci ñoom. Yetta Saay ne ñii ci boppam ñooy gàddu réew mi 2024 ci lu leer. Réew mi ko dajee naan man en tout cas ña ngay sécuriser processus électoral bi te F24 moo fa jaar fas yéene karkaraato ña nga xam ne ñooy nguurug Sénégal. 24 heures yéene kaay naan man ci wàllu doublon bi ci parrainage bi moom la F24 bëgg wan opposition bi nees def ba duñu tàbbi ci boobu leen dëgg sërëx yooyu le parrainage. Le Témoin yéene kaay naan man Abdoulaye Daouda Diallo ma nga ca lu toll ci 447 000 toftal 579 ci ay parrain daal dina koy jébbal Amadou Ba ñu ñaabar ñaabar jëm ak moom élection présidentielle yi. Le Témoin yéene kaay naan man Amadou Badjo bi fi mu ne jàmm day ak fit wu daal da koy dégg ci réew mi rek dundewu ko. Diggante kanam ak opposition bi ma ngi cay dund jaxannama. Fu mu déggee tell fii gestu bay boole beneen dal ko ca wet ga fa mu yaakaaroon wallu moom Amadou Ba fala sox yi gën a bàyyeekoo gën a miti ci moom. Yéene kaay bi naan maan biir kangam moom Amadou Ba ña ànd ak moom fi mu ne ñoo koy jori xeer ba maar day taali. Amadou Ba président Macky Sall daal di taxaw ci kanamam, moom may candidat ba daal di suulu fa yàllaaxu. Président Macky Sall mooy def mooy dindi mooy buur di bumi, Amadou topp ci ginnaaw te nëbbu googee mën na koo xañ lu ne. Moom candidat bu nguur bi ñu ne déetawaay opposition bi may ko jàmm benn yoon, fu mu teg tànkam ñu ne ko teggil fii baaxul la gën ñu na. Tribune yéen kaay naan man en tout cas élection présidentielle yi seen kàddu genn la mooy premier tour. Moom nguur gi day xattar bi bu biir weex mu daal di teg ci suuf. Waxtu woowu nga xam ne ñoom nguur gi nee ñu la ñu réaliser ci réew mi mësta am, nee ñu li ñu am ci parrainage mësta am. Yéen kaay bi nag sampu laaj lu jën di ragal géej lan moo tiital kangu nguur gi ba fi mu ne ñuy dute ne mën nañoo gagner présidentielle bi. L'info yéen kaay naan man en tout cas moom ministre de la jeunesse Pape Malick Ndour ni ki démb ci assemblée nationale ban koy nattal ak gafaam ma ngay ñaax ndaw yi. Pape Malick naan leen toog leen seenum réew, tekkee seenum réew mooy dëgg. Walf naan kon coow li kay moom moo di Amadou Ba. Dalloo nañu ñoom nguur gi ay infrastructure yu yees, def nañu ay tournée, ña ngay dig askan wi loolu lépp na ngir jàllax askan wi. Amadou askan wi lànk luy problème bi. Le Point Actu naan man problème bi kay mooy politique ni mu yëngoo ci réewum Sénégal di bëx-bëx yi. Moom Karim Meïssa Wade ñu ngi waxuk ñibbiseem te Karim day.
Yéen koy xaar ci réew mi. Versé na caution, waaye 138 milliards yoreel na ko askan wi. Moom Karim Meïssa Wade umpale terrain politique bi ci réew mi ndax gëj na fi. Beneen bi mooy kàllaamay kocc goo xam ne ñu ngi laam-laamee ndax dégg na koom déggu ko. Moo ne day bàyyi ba Abdoulaye Wade wolof yu set daanaka ay cax moo ko mayoon nguur gi. Maître Moussa Diop naan kon beneen jafe-jafe Karim Meïssa Wade mooy double nationalité baa ngi koy xaar. Tribune yéene kaay naan kon boobu Anta Babacar Ngom ma nga dem ca Pikine di fa roccee waa Pastef di yóbbu ci mouvement am di ARC. L'Observateur naan man en tout cas bi ñuy di gàmm moom ñeneen ñaa ngay raas déem. Scandale yoo xam ne am na ci milliards yi ñuy dugal ci yenn ci bâtiment furaas daal di xidéem yeggul wala bu yeggeet liir màgg na fi ba dugg l'école. Diggante lycée bu Sandiara, université Iba Der Thiam bu Thiès, assainissement bu Médina, canal ouest bu Rufisque, route des Niayes, chantier yoo xam ne daanaka joxewuñ ci benn wala it laataanu koy joxee yàgg na. Yenn ci entrepreneur yéen kaay bi naan man ñu am baraka wala it ay autorités yu am sañ-sañ nekk seen ginnaaw di leen dooleel. Tribune yéen kaay naan man en tout cas fondation Thierno Wole Ndiaye bu Abdoulaye Wole Ndiaye, ndiki noonu it Abdou Ndiaye bu Dakk Média daal dinañuy teggi maruk askan wi nga xam ne ñoo nekk ci wali jantang diggante ay forage yoo xam ne daal dinañ koy taxawal ca Bonjiwaali, waaye tam ay château d'eau ca Orkadiéré. Yéen kaay bi naan man terewul am na yeneen yoo xam ne dees na ko dalloo te lépp ci teggil askan wi ak coono moom moo ko waral. Bara Gaye, maire bu Yeumbeul Sud, ci Vox Populi mel ni ku naan maan teggil askan wi coono day bokk na ci bàyyee leen ñu ñu bëgg, te loolu mooy teggi loxo Ousmane Sonko, teggi loxo Bilal Diatta, waaye teggi loxo Jamil, maire bu Parcelles mi nga xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci kaso. Libération yéene kaay naan man coowal waa Pastef dafa jegewul sax ak jeex. Oustaz Assane Seck ñaari yoon ñu jébbal ab bàyyib nëgëndiku, tàbbal nañ ko géej. Chambre d'accusation bi tey mu fas yéene sëgg ci dossier Hannibal Djim gannaaw ay retour de parquet yoo xam ne dakkul ci réew mi. Moom Sat Sadia, yéene kaay bi naan man tàbbal nañ ko kaso ni ki démb. Booba dee ñi yeeyoo kaso daanaka ñi ngi ci mbedd bi di taxawaalu. Tribune yéene kaay naan man démb ñaari agresseur ñoo daal di taxaw ci moto xaar waa ji mu génn ci banque beeg 4 millions, ñu daal di koy songu, daal dina ñuy dóor benn bal benn policier, daal di dóorit beneen bal keneen koo xam ne ab civil la. L'Observateur naan koon ci biir grande mosquée bu Ndakaaru foofee la ñu tiiree policier bi. Kenn ci agresseur bi jàpp nañ ko, ka ca des daal di daw. Libération yéene kaay naan man moo ne de ki nga xam ni moom moo tiiree policier bi ci bàyyib nëgandiku la nekk nii di liberté provisoire. Ca wet ga benn jëkkër ak jabar goo xam ne jëkkër jaa nga am 70 at, soxna sa am 68 at. Ñoom lan jàpp nag ña nga ca OCRTIS, ay garab yu bon la leen fekk ñu koy trafiqué. Loolu lépp mënoon gaañ askan wi ak lu mën a am mbokk yi ñuy
Ak buzz con ñaa daal nay biral kàddoom nag ni man de su ma yoroon baat, su fekkoon mën naa dara ci mbir mi lé, Ousmane Sonko dama koy libéré. Dama ni fekkoon yoon mën naa ko yor fi nekk ni pouvoir bi, su ma ko yoroon, Ousmane Sonko dama koy libéré. Bu ko defee mu daal di bokk nag ci élection yi ñuy dënmal, ndax nag wax dëgg Yàlla daa war a bokk. Di kaddu con ñaa Mbène Diatta Seck daal nay biral kàddoom nag ni man nëbb ma fi ma bokk, dama ni man nëbb ma fi ma par, man Ousmane Sonko laa faral laa ni. Te nag Ousmane Sonko bu Yàlla defoon mu falu tey, ah, am na géwal yoo xam ne ñooy dem nag di taggal ay maamam ak nag di saafonte ak soxna. Man nag léegi nii laa nag laay daal di nag wane nag ki ma faral mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko daal moom laa faral te nag nëbbu ma ko benn yoon. Waaye nag ay waa Kaolack, waa Kaolack yéen a jël raw gàddu gu dem sa bopp. Kaolack daal mobilisation boo xam ni foo ko natt wees na ko. Fi nekk daal teeru ban teeru président Bougane Gueye Dany doy na wax doy waar goo xam ni foo ko natt wees na ko. Ma ni ah, ay jàmbaar ngeen de. Gannaaw nag bi Lac de Guiers daanee Siteu, Siteu nag daa def ab recours nag daa di koy déposé ca CNG. Recours ba nag daa dinay génn. La ca xew moo di Lac de Guiers moom noonu daal di jox nag li nga xam ni mooy victoire bi, moom moo daan de, nee nañu moom moo daan de. Sokk daal di biral kàddoom nag ni gannaaw nag bi ma defee erreur sama combat bu mujj bile wéet naa ci de. Dama ni amb ji doy na waax boobu ba léegi daal wéet laa def sama àddina, doon na loo xam ni lu doy waar la. Amul kenn koo xam ni ñëw na ni xaaral rek ma daal di jubbanti nga xam ni moom mooy Sokk wala nag ma defaraat ko wala nu mel. Fi mu nekk daal wéet def naa ko lool. Léegi fi si ne gaañ ba suba jàmm.
Jërëjëf Mbaye Karim, xam naa daañu fi dajawaat suba incha Allah, toujours dans d'autres revues de presse digitale. Mën nañu ànd dem xooli suñu rubrique defar jikko, parce que j'ai vu que temps yi y a beaucoup de tasses de café qu'on ramasse dans les rues. Xaw ma poubelle publique yi moo amatul, xaw ma dafa fees, UCG yi ñëw suñu ramassé, xaw ma nu mu demee noonu. Mais néanmoins j'apprends wala on a une vidéo qui pourrait apprendre aux téléspectateurs comment faire pour nouer sa tasse de café ba doo ko sànni ci mbedd yi muy sonal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di population yi. Nañ ko seetaan.
Maa ngi dox di dem, mais café bi dama ko war a sànni. Emporté la naa la woon nan la ñuy plier café, kaas café nga sànni ko. Nii rek ngay def, nii plier waat nga lem ko. Nga ñëw xool foo koy dugal, dugal ko fii place. Waa UCG bu ñëwee def seen liggéey.